Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi yusalli ala nabii almuntaqa almusalli. Salla wa sallama alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu. Wa jaal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Barke Borom Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci kanamu kilifa gi di Sëñ Abdou Samad moom Cheikh Souhaïbou, di ñaan sunu borom gën a yàggal ab taxawaayam te sàmm ko, guddal fanam te wéeral ko bu baax, moo njabootu sëriñ bi yëpp. Noo ngi ñaanal sunu kilifa Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan sunu borom gën a dëgëral ab taxawaayam ci lislaam ji ak képp koo xam ne rek mi ngi taxawu diine lislaam. Jotaay bii nga xam ne nag noo ngi ci feggoog sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moom sëriñ Habibu ak sëriñ Seexloo. Jotaay la boo xam ne waajtaayu bis bu mag bu ne ci sun kanam moo waral jotaay bi. Bis booba nag mooy 11 ci weeru novembre, 11 novembre, mooy bis bi nga xam ne ci weeru tubaab ci la Sëriñ Tuubaa jóge ci tukkeem bu am solo boobu, jóge Gabon ñëw Sénégal. Tukki boobu nga xam ne ci la doon wax ni: ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamhil xalqi niiraana. Doon na ñaan sunu borom ci bi mi bëgg a dellu si, ne ko nanga ma defal sama dellu ca réew ma, dellu ga may dellu ci samay nit, mu doon sunu texe te nga fegal nu ci sawara bu ëllëgee. Kon loolu di tukki boo xam ne tukki bu ñëpp gis seen bopp la, ndax sëriñ bi daa bindoon wax ne: lawlaal xidmatu wa masaalihul ibaadi ma bittu fi dunya laylatan waxida. Bu dul woon ak liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jariñ jaam ñi, du ma fanaan ci àdduna génn guddi. Liggéeyam booba nag nga xam ne daa dem fu sori di fa jaamu boroomam, di ko fa woo ba boroomam wuyu ko, nangul koy ñaanam, mu di fa liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey boo xam ne liggéey bu yonente bi gërëm la, bu keneen munta am. Ba wax ne: man zanna annahu yakunu abada yurdihi billadi ka xidmati bada, nafaytu zannahu bi anni al xadim bi ma wana an mislihi kullu xadim. Ku njortu ne liggéeyal na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey bu mu ko gërëmee bu mel ne bi ma ko liggéeyal, kooku de sànni naa njortam ci xamal ko ne maay liggéeykatam bi nga xam ne li ma ko liggéeyal ku dul man lott na ci xeetu liggéey boobu. Liggéey boobu nag, barab ba nga xam ne la gën a fese, barab ba mu wéetee woon di ko def, nga xam ne ci ak tumuranke gu doy waar la woon, ba wax ca dem nga sax ne: xusuuri xalat wal ahlu ani tafarraqat li madxil lazi anhul madihu xasiiru. Samay sanci booba sëriñ bi sanc nay kër, sanc na Tuubaa, sanc Daaru Salaam, sanc Daaru Minam, sanc Daaru Rahmaan, sanc Daaru Quddus. Ay kilifa it mu sancaloon leen ay barab. Mu mel ne sanc yooyee nag xëy na gent. Waa këram it muy ay taalibe di njabootu boppam, tàqale nañ leen ak ñoom, ku ci ne mu yebal ko ca barab. Mu mel ne nag loola sabab ba tax loolu lépp am mooy li mat xil si anhu madihu xasiru, mooy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne tagg woo ko mën a tagg rek doyut ci moom. Mu jóg nag dem ci barab boo xam ne lëndëmoon na lool, metti woon na lool. Waaye mbokk yi, nu fàttaliku ne barab boobee defu fa ay fan, defu fa ay ayubis, defu fa ay weer, waaye ay at la fa def, te du at yu ndaw, waaye mën na 7 at yu tegal. 7 at yu tegal yooyu nag, ci diggante al ibada wal xidma rek la sëriñ bi ne woon, jaamu boromam ci wéetal ko ak kañ ko ak tagg ko ak liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xasiiday tagg ak ay xasiida yoo xam ne dafay julli ci moom. Muy liggéey bu rëy ba boromam xamal ko ne li la fi indi woon, nga xam ne mooy liggéey ak jaamu ma la, lépp matal nga ko. Léegi nag jot na sëkk nga dellu ci Ci fi nga jóge woon, nga dellu ci sam réew. Ci biir tukki boobu nag la naan liikun bikun sarmadan wa caal masiree saa jaw fal fara liwara mislal maxaarini. Bi mu dikkee indaale ngañaay lu rëy lool. Sëriñ Tuubaa jëmm la joo xam ne bi mu jugee ci tukki bi ba wàcc, kenn du xool jëmmam ba jenn jeexit ne ci moom joo xam ne ni daal day wane ne moom yërëmtalu na baa yooyu. Nam meloon ci ak ngëm, nam meloon ci ak ngëm boroomam ak nam doon jaamoo boroomam ba mu tax ñu jëlee ko réew mi, loola moom daa yokku ba fulu ay yooni yoon, waaye amu ca lenn lu rikki ko ci jëmmam, te rikki loola moo taxoon ñu yóbbu ko. Waaye nag moom nee ne kamaalul imaan, ngëm gu mat, ak kamaalul islaam, lislaam ju mat, ak kamaalul ihsaan, moom laa doon sàkku ji, te ndegam jaxasoog noon yii daa bokk ci rikki ngëm, man nag damaa jaxasoog ñoom ngir matal am maarifa, am yaqiin, am wusul. Ci weeru novembre wi ñu nekk nag, di 11 fan, ci la liggéey boobu mat, muy alxibatul bahriya. Mu di ko tudd lu bari, tuddee ko ay xeeti tuur, dana ko tuddee xeetu tumuranke, dana ko tuddee tukki géej gi, dana ko tuddee ay tur yu baree bari. Bi nga xamee nag yegsi na ci Sénégal ci bis boobu nag, laaj na ak fàttaliku, laaj na ñu xam ñun li nuy dund tey ak dal, maanaam stabilité bi nu am ci diine lislaam, am ko ci sunu dund bopp ci àdduna, lan moo sabab bi, kan moo liggéey loolu, kan moo sonnoon ba nu yegsi fi ñu yegsi. Kon nag bu nu agsee ci bis bi mu liggéeyoon ba yegsi, laaj na nag ñu waxtaanewaat ko, fàttali ko, fàttali bis boobu. Loolu tax na Sëñ Abdou Samad def jotaay yu mel nii, defu ci benn, ngir rek gën a dundal liggéeyub Sëriñ Touba, gën a dundal wooteeb Sëriñ Touba, waaye gën a yee nit ñi ci Sëriñ Touba. Loolu mooy ab taxawaayam, ñu di ko ñaanal sunu borom gën koo dëgëral, ndax moo di liggéeyam ci benn ko xamee ba tey. Ñi fi teew ñëpp loolu lañ fi teewee. Kon ngir rek bañ a guddal, dañu jël kàddu gi jox ko Sëñ Abdou Lahad Mbàkke moom Sëriñ Habibu, nga xam ne laataa waxtaan wi rek yëkkati ne fii kàddu yi waxtaani biir ci Sëriñ Tuubaa, ci ay nettali yoo xam ne yu wér la, yu daw yaram lool ba tooyal xol yi. Kon Sëñ Abdou Lahad, fi ñuy tàmbaleeg yow di la ko laaj mooy bis bii nga xam ne mooy dikkuk sëriñ bi, am nga ci yëg-yëg? Ginnaaw yëgu-yëg boobu, am nga loo ci xam lu mag ñi nettali ak lu mag ñi waxtaane, loo xam ne war nga ko mën a baaxee mbokk yëpp ñu dégg ko, xam ko ci waajtaay wi nga xam ne moom la ñuy amal ci kanamu Sëriñ Abdou Samad? Kon Sëriñ Abdou Lahad, tafaddal.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Muntaxa, di ko ñaanal suñu Borom mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér, te lépp lum naal yéene ko liggéeyal sëriñ bi, mu defee ko nam ko bëgg te ànd ko moom ci barkeb sëriñ bi. Di nuyu ak a siyaare kilifa gi, Cheikh Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne moo sabab jataay yi. Ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare te di ko sant bu baax a baax ci ab taxawaayam ci lislaam, taxawaayam ci yoon wi, itteel goo xam ne mbirum sëñ bi itteel na ko ko, yëngoom ak dalam lépp mu jëmee ko ci sëriñ bi. Ñu ngi koy ñaanal suñu Borom guddal aw fanam lool te may ko ak wér te defal ko ngërëmul Sëriñ Tuubaa li nga xam ne moom la ciy sàkku, mboolem ñi muy àndal liggéey bi ñëpp ci barkeb sëriñ bi. Di nuyu bokk yi teewe jataay bi yëpp, di nuyu itam ñi seqal waxtaan wi, sëñ Mor Soxna ak sëñ Cheikh Lo ak bokk yi fi teew yëpp, te rafetlu jataay bi. Sëñ Mor, kàddu yi daanaka xaw naa tënk waxtaan wi, li nga wax am na solo lool. Waaye kon dañuy ñëw rek ci li nga xam ne moo na fa dajale, muy fàttaliku ñibbi si sëriñ bi ci géej gi le 11 novembre. Xëy na dañ koy tàmbale rek ci dem gi, ndax dafa waxoon ne sababu dem ci géej gi, bi muy dem daa wax ne booba liimaan ak lislaam ak lihsaan ñëwu ci nabiyul mursal Ñëw ci malaayikatul muxarrabiin. Waaye dafa ne ñett yooyu booba ku ko matal ñu jiiñ la loo doonut. Daal di koy misaal ne dafa mel ni koo xam ne dangaa dajee ku xeeñ gët laal ko ci ay loxoom, mu jox la loxo, bàyyi xetu gëtt ga ci sa loxo. Nga jox loxo nit mu féen sa loxo, mu xeeñ ko gëtt, mu ne la may ma gëtt, nga ne ko awma gëtt, mu ne la may ma gëtt, nga ne ko awma gëtt. Te fekk ne yow sax Yàlla seeral na ne gisoo sax gëtt, dangaa dajee ku xeeñ gëtt rek mu xeeñal la ko, waaye sa bët sax teguwu ci gëtt. Waaye nag toppe na la gëtt. Lay ngor nag mooy awma gëtt dootu leen tàqale, mooy la fa sës mooy nga dem wuti gëtt rek. Nee na booba foofu la toll, moo taxoon mu dem ci géej gi. Bi mu demee liggéeyal boromam, wéet, boole jaamu Yàlla, liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko def ci ak tumuraanke gu metti, di ko def ci diggi noonam, mettital bu ne ñu di ko teg, lu ñaaw lu ne ak lu metti lu ne, luñ natt ba jàpp ne lii buñ ko ko tegee lañ bëgg ci moom danañ ko ci am, ñu di ko ko teg. Waaye lu ciy dikk da koy muñ muñ gu sell, mel ne ku yàkkamti sax loolu agsi. Nekk na fa ba jóge fa, tubaab yi mënuñoo bind fenn baa ñu wane fenn fu sëñ bi mas saalite, mosu faa saalit benn yoon. Te bu saalitoon képp lu mu néew néew danañ ko wane ñoom, ndax loolu rek moo doon seeni pexe ci moom. Waaye musta saalit, musta yox yoxi, musta faat waxtu boromam, musta ñàkk a bind di tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Boole woon ko suñ borom teg ko ay métit yu metti ci aw yaramam, yoo xam ne da ko daan jànkonte ak moom. Ay godd yu metti di ko daa ko màtt ci sam yaram yi ba fees di ko màtt, te du ci faxas benn, te du yàq ci li muy def dara. Mu boole loolu di tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku fi mu àgg ci yonente bi kenn musu fa àgg. Li ko Yàlla jaral musu koo jaral kenn. Li ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam jaral musu koo jaral kenn. Waaye nag ba mu liggéeyee ba àgg nag ci liggéey ba mat sëkk, yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne suñu borom da koo joxeñoon ne ko mooy sama bunt, kenn mënta jaa agsi ci man te jaaroo ci moom. Waaye sëriñ bi dafa wax ne bi muy doog a jug, tudd na ñaari kilifa yu mag yoo xam ne sëñ bi nee na dama jug di dox, dab leen ci yoon wi, ñu yërëm ma lool ndax booba néew at yi, waaye am ti lu may ñu jekki-jekki seen ma ci seen kanam, ma ne ci seen kanam jiitu leen. Waaye nee na ba ma àggee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi daf maa wax ne ma li ma lay njëkk a rafaatale mooy escalier yi nga xam ne ci nit di jaar ba agsi ci man, moom laa lay njëkk a rafaatale. Bis nekk tey balaa kenn agsi ci man daa jaar ci yow. Waaw, loolu la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam njëkk rafaatale. Sëriñ bi nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal ne ma waaw, daal di bi mu liggéeyee ba liggéey mat, mu ne ma ñëwal dem, daal di jàpp sama loxo ba ci suñu borom mi nu boole woon, ne ko jaam bii kat yaa ma boole woon ak moom, dallani Allahu ala Muhammadin, lépp loo ma sant ci man defal def na ko, lu ma amoon it jox naa ko, yow Yàlla mi du jeexal nag yaa des ak moom. Sëriñ bi ne ko, sëriñ bi nee na suñ borom sant sallallahu alayhi wa sallam, sant ma ca lam ma santoon ci am te ma def ko, mooy waxaada nii Muhammad li samadi. Sëriñ bi nee na suñ borom daal ne ma kon nag maa yow noo ci des, da ngay wax nag lu sa bëgg ma defal la ko. Sëriñ bi nee ma ne ko aw ma bëgg, ahbabtu rabbal alamin, man yow dong laa bëgg. Mu ne ma waxal loo bëgg, ma ne ko ahbabtu rabbal alamin, man yow dong laa bëgg. Wax ko ba mu ñetti yoon. Nee na suñ borom xamal ma ne ma mënoo ñàkk ak bëgg, ndax bu dul yow it di ña nga fa bàyyi woon, ndax dangaa bàyyi njaboot liggéeyi woon, te ku tukki faaw ñu séentoole ab sëriñ ci, mënoo ñàkk yóbbaale ab sëriñ ci, kon faaw nga wax ma loo bëgg ma defal la ko. Sëriñ bi ne ko kon de danaa amuk bëgg, waaye du ma bëgg ñaari yëf, bëgguma lu nit mas a am, bëgguma lu nit deeti am, bëgguma lu nit mas a am, bëgguma lu nit deeti am. Loo may jox daal da ngay garanti ne mosoo koo jox kenn, te soo ma ko joxee dootoo ko jox kenn. Suñ borom ne ko am naa ko, am naa loo xam ne mosuma koo jox kenn, te su ma la ko joxee dootuma ko jox kenn. Magasin yaa ngee demal, loo bëgg jëlal, lu ma mos a jox kenn nga fa, loo xam ne su ma la ko joxee dootuma ko jox kenn. Ku ko amati yaa ko sédd, waaye man dootuma ko jox keneen. Sëriñ bi nee na foofa laa tànne mboolem loo xam ne nit mësu ko am te nit dootu ko am. Kon liggéeyal na Yàlla, suñu borom fay ko. Bis bi nga xam ne ci la dellusee ci réew mi di la 11 novembre 1902, bañ ko annoncé ne day ñëw, am na ñoo xam ne dañ ko weddi.
Dañ ne woon loolu mënta nekk, ndax mosuñoo gis kenn ku tubaab yi yóbbu ba noppi nga delsi. Waaye am na nit ku baax ku ragaloon Yàlla te man nangu woon koo jaamu. Dafa am ku mas a ñëw ci moom, ne ko: "Man de dama bëgg ab sëriñ boo xam ne dama koy tërbiyewu, mu yóbbul ma ci Yàlla, teg ma ci loxol yonente bi, su ma faatoo mu tàbbal ma àjjana." Mu ne ko: "Kon bay boo nga dem seet ci Ahmadou Bamba, loolu dong moom dong moo ko man." Ne ko: "Man de am na ab cër ci suñ borom, waaye li nga wax moom mënuma ko." Kooku ñëw jébbalu ci sëñ bi, daal di def kooko waxoon loola nag, mu def ko wëllëre di ko siyaare ji. Ba mu koy ba am bis mu dem fa, booba yóbbooguñ sëñ bi ci géej gi, mu ne ko: "Yéen seen sëriñ bi tubaab yi ngi koy bëgg a yóbbu ci géej gi, ñu ngi koy bëgg a sànki, ñu ngi koy bëgg a génnee. Waaye ak génnee gi dey dafa am sabab. Sabab si mooy am na loo xam ne ba suñ borom bindee ba tey ma nga mu teg fa, ku ne wan na la ko, kuñ ko mas a wan ci nit Yàlla yi da nga koy xool daw, ndax da nga xam ne attanoo ko, boo ko yenoo doo dem. Waaye sëriñ bi de bañ ko wan ne nee na ko yëkk ba ñëpp xam ne attan na ko. Moo waaye nag du ko liggéeyee fii, dañ koy génnee." Yàlla dogal bañ ko génnee ba mu am ab diir, tubaab yi noonu ñu defoon bind ab leetar Maam Ceerno ni ko sëñ bi daa génn àddina, ba soxna Faat Isa delloosi woon ko ca xisa boobu ñu bari xam nañ ko. Waaye nitu Yàlla kookee ba fa taalibe ba demee ne ko: "Ñun de suñ sëriñ bi dañ cee jaaxle, ndax tubaab yi dañoo wax ne dafa génn àddina." Mu ne ko: "Ah, biig de damaa demut diiwaan, waaye tey jii danaa dem diiwaan, bu subaa boo ñëwee danaa la wax la ci am." Ci suba sa mu ñëw, suba teel, ne maa ngi yàkkamti suba jot ba ma dem siyaare ji ko. Ndeke ñëw jox ko loxo, mu ne ko: "Tubaab yi de dañuy fen, li ñuy wax amut, sëñ bi demut fenn, gis naa ko biig. Diiwaan suñ fa demee da nga xàmmee ñi nekk barsàq ak ñi nekk àddina, waaye sëñ bi moom mi ngi àddina." Daal di ko ne dat sàngam, bis sàngam, waxtu sàngam dana teg ab tànkam ci waaxum Ndakaaru bi, dana ñibbisi. Kon sëriñ bi lim doon liggéey ak lim doon wut am na ko, am na ko. Te da daa wax ne lu ngeen ci gis fii ci àddina, ndab luñ doon duy mus fees la ba rembat ba tuur, waaye liggéey moom àllaaxira ko tax a jóg, ma nga fa te laalaguma ko. Kon nag buñ liñ gis fii ci àddina ak ni mu mel ak xéewal yi Sëñ Tuubaa, te sëñ bi ci waxam waxal na boppam ne moom laalagu ko. Kon wax dëgg Yàlla sun xel war naa la, sun jort war naa rafet. Mas nay wax ci waxtaan ci tukki bi, am ci mag ñi ku ko ne: "Ah Mbàkke di tukki bi mel na ne baax na ci." Sëñ bi ne ko: "Mënutoon a ñàkk, mënutoon a ñàkk." Ne ko: "Tukki bi day jiwal naa leen fa loo xam ne dana sax, te bu saxee dana sëkk, dana dem sax ba la jël leen ba jaaxal leen." Loolu nag jàpp naa ne fi nit ñi agsi nañ ci ne kenn ku nekk gis na njariñul tukki bi, yaa ngi ciy dund. Te kat li muy yaatu yaatu, waxoon na ko bi mu ñibbisee, gaalam yooyu nga xam ne bi mu agsee daa wax ne balaa wàcc nañu wàccee gaal yi. Woo maam Cheikh Anta ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñu wàccee gaal yi. Gaal yooyu teg na ko di xool ba yàgg mu joxoñ ko ne: "Gaal yee day lépp fees na dell ak sama mbindum loxo, te wenn araf woo xam ne jëmut ci Yàlla yonente bi taxut amu ci. Araf wu ma ci bind Yàlla yonente bee tax. Nit ñëpp wéy di ko jàng ak ñu bañ ko jàng ak mu lakkoon tey ñooyam ci man. La ma ca bëggoon am naa ko ci, du yàqute. Te suñ demee ba ëllëg képp ku xettaliku na nga xam ne ci lii nga xettali ko." Kon sëñ moom maa ngi lay delloo kàddu gi ba ci kanam.
Alhamdulilah, jërëjëf sëriñ Abdou Lahad, fi nga daanelee tooyal na xol yi lool. Mel na ni li tax sëriñ bi def loola jotaay bi, xam gum la xam ak it xam ki la yar ak fi nga yaroo, xam ne li nga xam ci sëriñ bi bari na te it lépp a wér. Xam naa dañuy taxaw tuuti rek ci loolu nga xam ne indi nga ko ci ay benn benn, muy jiitu gi nga xam ne sëriñ bi sunu borom jiital na ko ko, te loolu yi dëppook am mbindam, ndax daa wax ne: "Madda liyal badii'u maa lam yusbaqi li mislihi wa qaala li abdi sbiqi." Sunu borom jox na ma loo xam ne mus koo joxe, musula jiitu ci kenn, te moom moo ma waxal boppam ne ma: "Yow sama jaam," ba ma wuyu ko mu ne ma: "Jiitul." Loolu mu firndeel ko ci jeneen wax, mooy loo may defal na doon lu kenn musta am te bu kenn amati. Loolu moo dëpp ak bayit bi mu naan: "Ilay qaada Allaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini." Nga am lu ci ne rek moom bind na ko. Wax googu it ngay wax ne sunu borom ubbil na ko magasin yi, jox ko lépp. Loo naan: "Xazaa'inu rabbi futtihat li wa zaxzaxat li xayril ada dunya wa uxra wa barsaqu." Magasin yi samay borom ubbil nañ ma ko, ubbeeku na ngir man, Te it sunu borom soril na ma lépp luy lor ci àdduna ak alaaxira ak barsàq. Ba tey it yéemu gi kilifa yi di yéemu ci moom, ba ci kilifa googu doon wax ne dem na diiwaan waaye gis na ne sëriñ baa ngi ci àdduna. Mboolem kilifa yooyu rek fuñ toll dañ daan yéemu ci mbirum Sëriñ Tuubaa. Wajjahta lii maa laa yazaalu ajaba fii abadin li saalihiina nujaba. Saalihuna yooyu nga xam dañoo nekk ci ay daraja yu kawe, nekk ci ay daraja yu mag, sëriñ bi nee na duñ dañ mukk ci di yéemu ci sama mbir. Ixtasani bi maa yadumu ajaba fii abadin li saalihiina nujaba. Ba tey it mboolem ñi amee wilaaya tam wax ne bu dellusee ñoom ñëpp danañ dem jox ko ci seen bopp wala ñu yëkki seen wilaaya, day wane ne du càggee ne ñi jaayanteeg Sëriñ Tuubaa ñëpp dañ leen di xam. Ñu ne Sëñ Mbàkke Buso, baa ñu ne Maam Ceerno, baa ñu ne diw ak diw, waaye ñu baree bari dañoo jaayante ci sutura. Loolu tax mu ne asalukal jannata bil muxtaari liman yaluusu bi das sitaari. Baat boobu am solo. Ñi nga xam ne dañoo wéeru ci man waaye nag def ko suturloo, maa ngi leen ñaanal àjjana yow sama borom. Kon jotaay bi li ci Sëñ Abdou Lahad andi lu ama am solo la te lu mat a bàyyi xel la. Xam naa Sëriñ Seex, man ngaa duggee foofu, li nga jot a gën a indi, am nga ci loo xalaat, am na ci jàngat boo yoo mën a def, kon nañ lay daal di jébbal kàddu gi.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala nabina al Mustafa al karim wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwan wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyoo fii ci Touba Madiana, ci ëttub, ci péncum soppem ñëpp, Sëriñ Abdou Samad Mbakke moom Cheikh Souhaïbou moom Cheikhul Khadim. Di ko siyaare bu baax, di ko nuyu, di ko ñaanal, ndax yooyu moom la ñëpp seq ak moom. Moom ku ko siyaare danga ko ñaanal, ndax dafay nekk di jariñ, ndax jataay bii addina bépp dana ci jariñu. Moom fi ne dafa bëgg dajji bunt yi, xat fàkka kabla daal la sëñ buñ ma doon laaj sëñ Abdou Samad nu muy doxee mooy xat fàkka kabla. Moom daal moom li tëje woon te ump nit ñi, ñu dajji ko nit ñi jariñu, ndax ba nëgë ni daa mel ne dañuy làmbatu te sëriñ bi moom lépp noppi na ci. Ñoo ngi siyaare bu baax it ak a ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbakke, di ñaan mu yàgg fi di wér. Noonu la ñuy ñaanale tamit mbooleem buntu kër yi sëñ bi ñëpp rek, ndax buntu dee Sëriñ Muntaxa tudd nañ ñëpp. Xanaa di santaat Yàlla ci jataay bi. Jataay bi seere rek laa ciy def, ndax ku mel ne Sëriñ Abdul Ahad di doomi Sëriñ Abibu, ay waxam day kawe ci man, waaye ma def ci seere, seere si nag ngir bañ a dugg foo xam ne sëñ bi taxul mu tànn foofa. Kon fa ma jógee rek mel ne am na luñ fa bind loo xam ne su ma ko indee ca ka àndoon ak sëñ ba di dongaam, am nu mu gisee tukki bi, loola yaakaar naa ne ak ni ma déggee dana ma dimbali, te it xam naa sëñ bi dana ma dimbali ci darajaam. Cheikh Ibrahima Diop Almashari bi ñu ko laajee noo gisee tukki bi, da koo bind jox ko sëñ bi, ndax moom bi muy jébbulu ñun ku ne war ngaa fonk 1902, waaye ñun ñoo ci raw, ñun njabootu Cheikh Ibrahima Diop Machar, ndax 1902 ca Ndaam Sànnoosi ca weeru koor wa la joxe boppam sëriñ bi, ndax ab xaadir la woon. Sëñ ba li naan mbër ka la gàddu daaneel la ca suuf, waaye moom dañ koo ruur ci suuf ba pënd ba wuree, ñu ne ko demal ñibbi, mu ne fii ci pënd bi laay toog, waaw, ànd ak borom pënd bi. Moom biñ ko laajee noo gisee tukki bi, dane xarajta min jolofin, sëñ bi lay wax, xarajta min jolofin lillahi fi safarin akrim bihi safaran xat xaasa kulla yadi. Xat xaasa kulla yadi nag laa bëggoon a teg seeni loxo. Dane sëriñ bi da ngaa tukki, xam nga bu may tukki dafay am lu may soxla, muy xam-xam wala am koom wala ba ci wët tul sax fi net. Su ma déggoon tul fii ci Saalum sax, wala ma dégg ko Ndaam, damay tukki. Su boobaa ku taseeg man ne ma looy dox, dama naan la nangam, su ma la ko mënee wax. Waaye nee na sëriñ bi yow da ngaa tukki lillaahi fii safarin. Nee na tukki bépp Yàlla tax, Yàlla képp a tax mu tukki, moom sëriñ bi. Xarit tamit jolofin lillaahi fi safarin. Bi nga génnee Jolof, xol yi metti na lool, wéet nañ lool, waaye nee na ku tukki ngir Yàlla, bàyyi leen kook Yàlla. Akrim bihi safaran. Mu ne kon nag ñun li nu war mooy nan màggal tukki bi. Te xoolal 18 safar, akrim bihi safaran.
Nga ne ko lu tax ñu di ko màggal, mu ne xat xaasa kulla yeddi. Xat xaasa kulla yeddi nag mënees na cee bind ay téere. Mooy loxo bu ne am na ci tukki bi. Loxo bu ne am na ci tukki bi. Am na loxo yoo xam ne nag guddi lañ fa ñëw, sëñ ba jox leen lam leen jox ñu dem. Am ñoo xam ne nag alhamdulilah rabbil alamin, muy ñun ñii, ñun moom danoo taaj dab yi ñu toog. Te sëñ Abdou Samad da koo taaj ubbi ko, bëgg ñun ñëpp ñu jariñu ci. Waaw, ñu jariñu ci. Kon raxas loxo yi rek te ne barkeb sëriñ bi jariñu rek moo ci des. Kon damay bañ a guddal. Kon loolu mooy tukki bi. Kon ndegam dana ko yow bi ngay tukki Yàlla rek a tax nga tukki. Te itam bi Yàlla taxee ngay tukki, kon warees na koo màggal. Ñi ngi koy màggal. Te des koy màggal ba àjjana. Waaye mu wax ne itam loxo bu ne am na ca. Loxo bu ne am na ci, ci saayir rek. Boo demoon Italie gi nga xam ne fa lay ëppee, ñoom tubaab ya am nañ ci tukkib sëriñ bii. Ndax am nañ fa suuf yoo xam ne ñu ngi koy jënd. Mercato yi la ñuy jaay muy supermarché yi, sama waa ji xam na ci dara. Ñun dem nañ ci marché boo xam ne bi ñuy màggalal Maam Thierno Ibrahima Faty, ñu ànd ak sëñ Jaaji Njaay, ñoom doon dugg, danoo programme fi ngay fayee marchandise mi, maanaam munta romb 3000 euros. Maanaam te ñun li ñuy fay ay 7000 euros jëm kaw. Nga xam ne maanaam machine bi day dellusiwaat, dellusiwaat ba mu yàgg ñu woo directeur bi. Dafa mujj tubaab yi maanaam di ñu seetaan ndax karelo yi nga xam ne moom lañ teg bagage yi, bu dee diwa lépp la ñuy jël, bu dee nangam lépp la ñuy jël andi ko, te des koo war a jëfandikoo ci benn bis. Kon xat xaasa ku la yeddi mooy ki doon jaay, ñu jëndandoo am marchandise am, te ñi ko jënd taalibe Sëñ Tuubaa lan, ndax taalibe Sëñ Tuubaa moom ab xooleem sax moomu ko, sëñ bee ko moom. Fi ne damay sëñ sama doom ji ma tuddee Sëñ Abdou Xaadir, dama wët photo sëñ bu mag bi teg ko ci saal ba, ne ko mënuma am ñëpp, waaye kii moom ne ko ñëpp bokk. Léegi lu ma wax rek ma ne ko sëñ bee ko moom, ma ne ko sëñ bee moom, moom la, moom kër gi, moom dëkk bi, moom lépp loo gis. Nga xam ne léegi li may wax mooy kon sëñ bee moom lépp, ma ne ko waaw, am lu ma ko jàngalit. Léeg-léeg muy faral di tudd sëñ bi, ma ne ko del wax ku tedd ki. Léeg-léeg te man mi ko koy jàngal mokkalaguma ko. Léeg-léeg ma ne Sëriñ Tuubaa, mu ne bàyyi dañ koy sakkanal de. Waaw, kooku des koy sakkanal. Kon sëñ bi tukki na, ñëw na, ñibbisi na. Bi muy ñibbiseet am ñu ko weddi woon ci waxi sëñ bi, ndax it loola day njombite ñibbisi sëñ bi. Waaw, ndax du nepp état, waaye ay état ñoo kompaloo ak ay noon yu jege, jël sëñ bi yóbbu ko. Sëñ bi itam li ma gën a yéem mooy daa am loo xam ne des koy romb, mooy dañuy wax ne gaal yu baree bari mu bind ko ci mbindum loxoam mu fees dell. Waaye man li ma jaaxal te di ko laaj Sëriñ Abdou Samad te bëgg ñu dimbali ma ci, mooy Gabon lu mu gàtt gàtt 9 weer moom da koy taw, moom daanaka at mi lépp day taw. Te sëñ bi itam ci ay gaal la koy def, te yorul woon ay magasin, te wenn araf wu taay amut. Loolu kiimtaan la, loolu bëgg naa ñu dimbali ma ci. Waaye ñu dimbaliwaat ma ci leneen, mooy ñàkk moom sa bopp nii ci sayir, ci ay xat-xat ngay bind, te doo mosoo bind loo xam ne des koy defaraat wala ñu ko toppaat, mu ëpp wala mu yées, na nga ko bëgg rek. Kon loolu du sagoy kese. La ca toppaat it mooy maanaam nit ci boppam, bu dee nitu kese, daa war a am ab dund tey nelaw ay nangami waxtu, tey am ay wéttal, te dara bañ koo lor. Te sëñ bi mbooleem fan ko yóbbu woon lépp ay lor rek la ak i pexe, te mus sa jaxasoo, mus sa jaawatle. Te bi mu ñëwee la ëpp sago ba muy tukki. Ba muy tukki tamit sago sa moom jombaloon nag képp koo xam ne say noon mas nañ laa sëkkatal di la yóbbu. Bi mu ñibbisee, kenn ku ci nekk sa dàkkantel ak sa turu ndey ak sa turu baay ak sa diw ak nangam ak lam la mujjoon a wax sax war koo mottali, da koo waxee noo xam ne sax da nga ne moom da ci nga gëmee ne kii moom doonul doomu aadama nii. Bu ko defee tamit Cheikh Ibrahima Diop Masar dafa wax ne bi sëriñ bi ñibbisee dane ko: "Waxad rajaxta bi ma lam yarji anna bihi sul hajji wal xaswi aw su tajri min rifadi." Maanaam nee na ko yow day Mbàkke yaa mën a tukki, ndax bi nga tukkisee, bi nga ñibbisee, da ngaa indaale loo xam ne kenn munta sellal dem ca Kaaba ga ba indi ko, ndax Kaaba ga ku ca dem dañ lay faral yi bàkkaar nangam nangam, jox la ay xéewal ak ki noonu ngërëmul Yàlla. Mu ne ko bi nga ñibbisee jombal nga ñëpp, ndax kii aji Màkka munta indi li nga indi, ka tukki woon it moo xam ne tukki wutim koom la wala lu mën di doon, ba misaal na ko ci sax ne ki nga xam ne dafa yor ak gaal di napp, li nga indi rusloo na la ñuy napp. Waaye bi mu ko indee nag, man Fi ma bëgg a waxee mooy moom tukki na, ñibbisi na. Tukki bi metti na. Bi mu ñibbisee tamit jommal na nit ñi, ndax loolu ñu baree bari gëlëmoon nañ ci. Waaw, bi mu ñibbisee ba noppi nag, lan moo nu war nag ci sëñ bi? Li nu war ci sëñ bi dafa bari, waaye doonte mënuñu ca daraatam, ñu cay jéem. Fi ma xalaate mooy sëriñ bi ci boppam ci matam dafa wax ne yow sunu boroom, sëñ bi dafa ubbi bunt boo xam ne ba nëgë ni am na ñoo xam ne settantaluñ ci. Mooy dafa wax ne yow sunu boroom, yow mi nga xam ne doo nelaw, waxuma laa doo gëmmentu, waxuma laa nga nelaw. Xam nga tagg sunu boroom tabaaraka wa taala, maanaam Yàlla tagg gi mu tagg boppam, fi mu jommale nit ñi mooy bala may nelaw damay gëmmentu. Ndegam ku dul gëmmentu nag mooy sunu borom. Mu ne ko yow mi nga xam ne doo gëmmentu, waxuma laa ngay nelaw, te sama liggéey bi ma liggéey sankoo ko, xañoo ma yool bi ak pay gi. Maa ngi lay ñaan ku ma liggéeyalati bul ko fay, bul ko xañ pay ga, bul ko xañ yool ba, te fa nga denc sama liggéey na nga fa denc ab liggéeyam. Loolu buntu la bu doy waar. Léegi kon ñun murit bi moom léegi jumtukaay la, maanaam mbir la, maanaam murit bu ne ci xëy liggéeyal sëñ Touba ci la war di ci la, maanaam liggéeyal sëñ Touba rek mooy farataam. Maanaam fi ne ñun allahuma yaa allahu, damaa ko bëggoon a wax ci wolof ba noppi doo ko indi. Dafa wax ne allahuma yaa man laa taaxusu sinatun wala nawmun fa kama xabilta minni xidmata rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam walam tahrim ni ajraha fa taxabal xidama xuddaami wala tahrimhum ujurahum yaa xaribu yaa mujibu yaa rabbal alamin. Kon ma delloo la kàddu gi.
Macha allah, macha allah, barakallah ahsanal xaaliqiin. Sant nañu Yàlla bu baax a baax a baax ci jotaay bi nga xam ne jotaay bu murite murite la. Jotaay bi yëg-yëg dëgg moo nekk nii, boo xam ne mboolem ñi fi teew am nañ yëg-yëg bu kawe ci sëriñ bi. Sëriñ Cheikh, noo ngi lay jaajëfal bu baax ci mboolem li nga leeral ci sëriñ bi, ba ci tukki yooyu nga xam ne njariñ loolu nga xam ne tubaab bi sax mi ngi leen di fekk fañ nekk. Xam nga sëriñ bi daa wax ne ala alladi awrasani l manafia bi isni baaqin la yazaalu nafia. Lépp lu njariñ sunu borom da koo dondaloo. Dondaloo googu tax na mu wax Yàlla ne ko jariñ nga ma, te ginnaaw bi nga ma jariñee it ci sama jëmm ngay jariñe mbindeef yi. Nafaani wa biya yanfaul wara wala yaqaada bin nabi sowara. Loolu day dugg ci biir wax gi mu wax ne subhaana man jaalani li Mustafa mujizatan wala jaada bistafa. Maanaam sëriñ bi ci boppam sunu borom da ko def muy kéemtaan ci kéemtaan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bu ñu ko dee waxtaanee saa su ne rek nit ki dana wax lu bees baa mu wax loo xamut, lu kawe am xel. Sëriñ bi dafa kawe am xel. Kawe googu mu kawe am xel moo tax mu ne xustu xayaatan laa tura li xayri mujizatan baana li usni xayri. Waaye dafa delloowaat lépp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci mujizaatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lay delloo. Làq naa dund koo xam ne ni kenn du ko gis ci ku dul man. Moo tax saa su ne Sëñ Tuubaa amul morom ba xeet yooyu yëpp moo ko bindal boppam. Dafa làq dund koo xam ne ni kenn du ko gis ci ku dul moom. Mu leeral ci lu bëree bëri moom sëriñ bi. Da ngay bëgg dem, da ngay dégg ci beneen bayit boo xam ne maa ngi dégg léegi sëñ bi di ko wax, mooy ujubatan li kulli kaw ni, maanaam def gi nga xam ne sunu borom da koy def muy kéemtaan ci mboolem kaw nii, moo xam planète bu mën a doon ak xeetu mbindeef yu mën a doon, mooy kaw nay ni di nit ak ginne ak xeetu mbindeef bu mën a doon rek muy kéemtaan ci moom. Kon loolu bu ñu ko dee topp daanaka géej lay doon gudul jeex. Moo tax mën nañoo danañ xaw a tënkaat tuuti ci jotaay bi rek, tëjee ci benn point boo xam ne dafa dëppook jamono, ñu dégg wax actualité. Mooy fàttalante war na ci sunu diggante ci biir dëkk bi nga xam ne moom la ñu nekkee, muy dëkkub Serigne Touba, muy dëkk bi nga xam ne da ko sancoon ngir dundal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di dëkk boo xam ne da koo sancoon ngir jàng ak jàngale. Loolu li koy firndeel bari na, waaye boo demee ci Matlabul Fawzayni rek da nga xam wàccuwaayu dëgg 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 boo xam ne ni maanaam sëriñ bi mi ngi ko ci deyaaleeg boromam. Loola nag bu jamono dee dox, Ay développement di am mboolem ci àdduna bi, di am ci mboolem dëkk yi. Développement boobu bu demee ba yegsi ci biir dëkk bi nga xam ne nii mooy dëkkub sëriñ bi, léeg-léeg développement boo mën a gis ci àdduna dafa indaale li ñuy wax ay conséquences. Àdduna fi mu ne nii, réew yi lu ñuy gën di développé rek di gën a boolewaale yu bon ak ay jafe-jafe ci seen biir développement yooyu. Loolu nag Sëriñ Tuubaa moom dafa mel ne dëkkam dafa ab settee la, maanaam ab exception la boo xam ne dafa war a am li dëkk yi am ci lu dëppook jamono, ci lu nit ñi di soxla, ba noppi nag des di doon dëkkub sunna, nga xam ne lépp loo xam ne nii day rax ci développement te Yàlla gërëmu ko rek, loolu dañ ko ci génnewaale. Loolu nag ngir mu am, ñi dëkk dëkk bi, dëkk bi du ay jinne ñoo ko dëkke wala ay malaaka, waaye ay nit ñoo ko dëkke. Nit ñi ñoo mën a liggéey loolu, ñoo mën a bàyyi xel loolu ci dëkkub Sëriñ Tuubaa bi, jox ko worma, kilifa yi fi nekk it ñu jox leen worma. Loolu mooy mën a dundal dëkk bi, mooy tax dëkk bi doon dëkk boo xam ne day niroog waj'al ilaahi maskani Tuuba abad mislismiha bi jaahi xayri man abad. Kon ci loolu, Sëñ Abdou Lahad, yow mi nga xam ne Tuuba ku njëkk ga ba tey, mën naa ne li la ci ump bariwut, looy fàttali nit ñi ci wormay Tuuba, looy fàttali nit ñi ci wormay lislaam ci biir Tuuba ak yëngatu yi nga xam ne nii yëpp rek ñu ngi ko fiy def te mu war a dëppoog lislaam, lan nga ci fàttali nit ñi fii jamono toll?
Ok, ñu ngi santaat Yàlla bu baax, santaat sëriñ bi, di leen santaat bu baax. Sëñ moo wax ji am na solo, di sant sëñ Cheikh Lo, moom it am na solo lool li mu ci dolli, ndax tukki bi moom ñibbisi sëriñ bi moo jariñ àddina, mooy jariñ àllaaxira. Am na ku ne ko woon cay Mbàkke soo dellusi wutoon, am ma neen mag mu ne ko kon de ba sëñ bi daataa tontu, am ku ko ne kon de ñun ñëpp ñu dem sawara, sëñ bi ne ko sikk wut de. Mu ne Mbàkke, ay Mbàkke bu dellusi wutoon, am mag mu ko ne kon de ñun ñëpp sawara lañ jëm, sëñ bi ne ko sikk wut. Kon ñibbisi, liggéey bi mu liggéey woon ba ñibbisi, ñun ñëpp moo nu dimbali tey, moo nu dimbali ëllëg. Mu mel ne nag dëkk bi moom ku ne xam na ne moo doon ak bëggam. Àddina moom benn pàkk bi la fi bëggoon. Daa waxoon ne pàkk bi dama koo bëgg, gaa yi Yàlla yu bari gis ko xemmem ko bëgg ko. Suñ borom ci waxam wax pàkk bi ne ko tànnal sa bopp ci xeej yi ku la ci gënal ma boole laa moom, pàkk bi tànn ma. Nee na moo tax pàkk bi aw ma ci sago. Moo tax daana wax ne bokk na ci catam, dafa ne gimiñ dana jàpp na ku ne, ba ci man mi am naa gimiñ. Ah Mbàkke, yow defoon nañ ni mucc nga ci, mu ne déedéet, mucc ma ci. Xam ngeen luy sama gimiña? Ñu ne ko déedéet, xanaa nga xamal nu ko. Mu ne ñàkk mën a toog Tuubaa di jàngale alxuraan. Li ma bëggoon mooy toog Tuubaa di jàngale alxuraan, ñàkk googu gi ma ko mën a defee gimiñ la ci man. Kon dëkk bi ñaar yooyu rek la bëggoon ci àddina, muy dëkk bi ak alxuraan. Loolu moom ku ne mën nga ko seere. Yàlla, yonente bi, alxuraan, Tuubaa, amul leneen lu mu ci dolli. Waaye suñ borom nattu ko ci bëgg gi mu ko bëgg, ndax bi mu fi génnee dem Mbàkke Bari, ba ni mu demee ci tukki bi, ba niñ ko jëlee Njaaréem mu ñibbisi fi, tegaatu fi tànkam. Bi mu jógee Jolof jëm Njaaréem, bi mu tolloo dëkk bi, suñ borom da ko ne sa bët képp bu dalee ci dëkk bi, liggéey bi yàqu. Nga xam ne dafa gëmmu ba weesu dëkk bi. Kon moom boromam nattu na ko ci xeeti nattin wu ne, waaye wu ne nangu na ko te muñ ko. Waaye nag defal na ko loo xam ne mosu koo defal kenn te dootu ko defal kenn. Muy dëkk boo xam ne ku ko dëkkee am nga tawfeex, war nga koo xam. Man mii de sama maam ju jigéen ji jur way jur Sëriñ Habibu, ñu koy wax Soxna Faal Sëy, bokk na fi ñi sëñ bi njëkk a yabal ñu dëkk fi, ndax booba fi sëñ Mbàkke ju jógee daa dem Jolof fekk fa sëñ bi. Sëñ bi téye ko fa bay ñibbisi Njaaréem. Bi sëñ bi ñibbisee Njaaréem, sëñ bi muy doog a ñëw Njaaréem, tubaab yi dañ koo dëkkaloon ci seen biir, foofu ñuy wax taax ya, fa lañ ko dëkkaloon fa xat-xat, moo tax njaboot gi nekkoon Ndaam. Ñu bari duñ xam sababu su nekk gi Ndaam, waaye nekk gi Ndaam lu ci ëpp looloo ko sababoon. Waaye moom am ñoo xam ne sëñ bi da leen a yebal Tuubaa. Soxna Fall Sëy moom nag daa bokk ci ñi sëñ bi yebaloon Tuubaa, boole ko sëñ Amar Mbàkke, ne ko boo demee nga wutal ko fu mu nekk. Ne ko foofa day lépp fa la jëm si. Lu ngeen seen ci àddina di ko xemmee ma ci lu baax ak luy jariñ rek, Tuubaa la jëm si. Fu mu jaar dafaa jaar, waaye Tuubaa la jëm si. Te it ku ma fi nig ma fekk la fa, ndax fa laa jëm si. Am na ku mas a jóge Tuubaa dem fa, Sëriñ bi ne tëll yem ci moom, ne ko ana foo dëkk? Mu ne ko Tuubaa. Mu ne ko maag yow, maag yow. Muy dëkk boo xam ne musu ko yemaleeg lenn, musu ko yemaleeg fenn. Yaakaar naa ne xasida yi lim ne ci dëkk bi lépp mi ngi koy bind di ñaan Yàlla mu delloosi ko ci Tuubaa. Waaye natt boobu ko ci suñu borom natt woon ci moom ci waxu mënu fee dëkk, waaye mu santoon ak njabootam, sant taalibe yëpp ñu dëkk fi. Kon képp ku fi dëkk war nga bàyyi xel dëkk bi, ndax dëkk bi fépp dëkk bi rek moo jàkk ñoo yem. Waccal bu yooti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakun saa ba mu ko waxee la ko suñu borom nangul. Ndax daa waxoon ne waccal ju ngeen gis ma bind ko dama koy tegginal, waaye dañ ma ko defal ba noppi ma doog ko bind, waaye rus na maa laaj Yàlla lu ma du jox. Kon dëkk bi ku fi nekk war nga bàyyi xel dëkk bi bu baax a baax, xam ne dëkkub jaamu Yàlla la, ni nga ko waxee ci Matlabul Fawzayni: waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'al fikrati wa tafahumi. Ad'uka an taj'alahu daara tuqaa wal hilmi wa diini wa daara itaa. Boo ko toppee lépp la mu bëgg ci dëkk bi ak na mu bëgg mel ko lépp wax na ko, bindal na ko waxam, wax ne nii laa bëgg dëkk bi mel ni ku fi nekk nii laa bëgg nga nekk fi. La mu fi doon ñaan boromam lépp itam boromam may na ko ko. Kon dëkk bu mat a wormaal la. Am na ci mag ñi ku masa di siyaare jaar Tuubaa am fi ñetti fan. Am demee njaareem, sëñ bi ne ko jaar nga Tuubaa? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ñaata fan nga? Mu ne ko fanaan naa fa yetti guddi de. Mu ne ko barab sàngam ba nga jógee ñaata at nga fa am? Mu ne ko am naa fa 18 at. Sëñ bi ne ko sa yetti guddi Tuubaa yooyu bu ñu la ko wanoon ci sa 18 at yaa nga am fee, dana ko rus loola, dana ko gàcceel ci ak jaamu Yàlla. Mas naa laaj ne fan moo gën a nangu mbay ci réew mi? Ñu ne ko fa ñuy wax Lewe ci Saalum de, nee nañ moo gën a nangu mbay ci réew mi. Sëñ bi ne leen noonu la Tuubaa mee ci jaamu Yàlla. Mas naa am ci mag yi itam koo xam ne ci ñi nekkoon ci kër gi dafa am ab wëllëreem bu faatu, mu tibb suuf ñëw di ko jox sëñ bi ne ko nga ñaanal ko, sama wëllëre lawbe la bu ma fonkoon lool te faatu. Sëñ bi ne ko fu ñu ko denc? Mu ne ko Tuubaa. Sëñ bi ne ko waccal suuf si, kooku du moo ci ñaan. Tuubaa moom noppi naa ca la ma fay def naa ko noppi, ku ñu fa suul mu taxe. Boobu pàkk nag ku ko am war nga koo xam, ndax lii sëñ Tuubaa bëggoon na ko képp, ñun taalibe yi doy nañu bëgg lool, doy nañu wormaal lool. Lii sëñ Tuubaa ñaan na ci lii boromam ba defal na ko ci rek, kenn ku nekk ñun war naa sàmm ñaan googee mu nangoo ci moom. Kon dëkk bi laaj na worma, laaj na ay teggin, laaj na nekk fi ni mu bëgg koo fi nekk. Ndax kat wa man faxan li kulli haadin muslim, waaye wa mat faxan an kulli haadin mujrim, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ndax ku fi nekk lu ne mën nañ laa jëñ génneel ko, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon nag dëkk bu tedd, dëkk bu màgg, dëkk bu sell, dëkk bu mat a màggal, dëkk bu mat a teddal, dëkk bu mat a teral, képp ku fi nekk, nekk fi ndigalul sëñ bi la mu bëgg, yow ngay jaaxle tey ak ëllëg. Waaye kenn ku fi nekk, nekk fi leneen moom, lu la ci fekk yaa ko teg sa bopp. Ndax borom daa wax ne, sëñ bi daa wax ne fowuma, foluwuma, ànduma koy fo. Fowuma, foluwuma, ànduma koy fo. Daana wax ne itam dem leen jaamu ji Yàlla, dem leen jaamu ji Yàlla, dem leen jaamu ji Yàlla te bu leen ndof. Ak ndof mooy nangu leen a jaamu Yàlla, gis ko jaamu Yàlla, ngeen jàpp ne yéen lay jaamu Yàlla, loolu ak ndof la. Dem leen jaamu ji Yàlla. Kon dëkk bii da koo sañcoon ngir jaamu Yàlla. Ba muy ñëw dafa wax ne ñaar dong moo ko fi indi woon, daw nit ñi ak daw li ci loxol nit ñi. Ñaar la fi fekk, windew pël ak saawas nag. Ñu ko fekk si ñaar lañ, ku Yàlla képp tax a jug ak ku àddina tax a jug, te kenn jaaxal a jug. Ku ne la nga bëgg mënal naa la ko, dinaa la ko defal. Kon nag nan delloo si wax sunuy xel fi jamono toll, bum nu yóbbaale, bu tax nu jàpp ne la xew ci yeneen dëkk yi war naa mën a xew Tuubaa. Déedéet, ndax borom Tuubaa du kenn, kenn du moom. Ni mu wuteeg ñëpp ni la Tuubaa wuteeg fépp. Kon nun taalibe yi itam ñi lañ war a wuteeg waa fépp nag. Kon nañ gën a farluwaat, gën a defaat itte ci gën a sàmmante ak ndigali sëriñ bi ci dëkk bi te gën a daw tere yi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad, noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yi. Xam naa ni Matlabul Fawzayni ni yeneen réew yi def, nga xam ne ku fa dugg ci saasa nga mën a xam réew mi la ñuy tere ak la nga xam ne ni terewuñ ko ak lu waay def la la cay fekk. Day mel ni Matlabul Fawzayni laajoon nañu liggéey ci liggéey boo xam ne képp kuy dëkk si ci Touba, day mel mooy règlement intérieur bi ñu teg ci sa loxo, ne la lii daal moom ngay sàmmanul ci dëkk bi, loi boo ci violé ay daan daan la ci fekk.
Ndax loolu mooy bëggug Sëñ Tuubaa. Ba ci toppit am na loo xam ne nii dana ruslu ci waa dëkk bi, te waa dëkk bi war cee bàyyi xel. Nit ki dem ba naan ku def nangam ak nangam ci dëkk bi mënuma laa téye, ndaxte xëy na loolu yoon terewu ko wala yooyu. Taalibe bi koy dégg moom moo war a ruus a def loolu. Am na loo xam ne ñun fañ ko yóbbu day sori, waaye ñun la gën a jege. Yi ñuy wax yu bari naan koo ko def lii, koo ko def laa, te lislaam di ko tere, ñi koy def ci ay kër lañ génnee. Borom kër yooyu ñoom ñooy responsable yi nga xam ne naka la borom kër di xoolee ba doomam génn ci mbedd mi, ñu naan dañ koy summeek duñ ko summi, te mu romb ko génn ci kër moom mu nekk biir Tuubaa. Kon waajur yi ñoo war a liggéeyaat ci seen kër yi, ndax nit mënoo ko yor di ko dundal, lu mu soxla lépp nga di ko jox, di ko awloo ci barab mu di ko bañ. Rawatina nag loo xam ne dafa fees ci lu muy sol, baa lu muy teg ci boppam, baa muy football, baa lu ñu fóon, baa lu mën a doon. Kon am na ci loo xam ne nii balaa ay jàmbur a dëkk ci dëkk bi naan lii nii lañ koy defee, waa ne lañ koy defee, waa dëkk bi ci bopp ñoo ci war a noppi ba noppi, nga xam ne loolu ñooñ bu ñëwee duñ sax teg bët kuy def lu mel noonu. Kon loolu waa dëkk bi war nañ ci liggéey, ay responsable yu mag lañ ci wet googu. Li Sëñ Abdou Lahad leeral ci fonk gi Sëriñ Tuubaa fonkoon dëkk bi ak ni mu ko bàyyee woon xel ak li mu ci wax lépp, li ma ci gën a marqué rek mooy loolee mu wax ak dëkk boobee ci Saalum nen nam gën a nangoo mbay nii la Tuubaa gën a nangoo jaamu Yàlla. Kon loolu rek yaakaar naa ni maanaam tax na mu mat a bàyyi xel bu baax a baax. Kon sëñ Cheikh Lo, dañ lay jox kàddu gi nga tënk rek, mu doon kàddu gu mujj gi nga xam ne ci jotaay bi moom la ñuy tàggatoo, ñaan ba beneen incha Allah. Kon bismillah.
Waaw, xanaa di dollee amaat mbégte ak yaakaar ju dëgër. Damay wax ne ku mar ci sëriñ bi da ngaa gisee, da ngaa demul ci jataayub sëñ Abdou Samad Mbacké. Ku mar ci sëñ bi, waaw, man de wax dëgg Yàlla, maa ngi yëg lu bari. Waaw, am na ci loo xam ne tamit du waxi média, waaye Cheikh Abdoul Ahad loolu ngi wax ci war may dëkk bi. Man damay wax ak sama bopp, di wax ak ku nekk ci dëkk bi, ku mu doon, ku bëgg a warmaal dëkk bi moom, yii moom na nga fexe ba jàngoro yi, juróomi jàngoro yi, na nga fexe ba bëreeg moom ba bul ci am benn. Jàngoro ju njëkk ji mooy sëriñ bi daa waroona, sëñ bi daa waroona, jàngoro la. Sëñ ba ca topp mooy sëriñ bi warul woona, loolu jàngoro la. Ku bëgg a warmaal dëkk bi, bul ne mukk sëñ bi daa waroona, bul ne sëñ bi warul woona, bul ne tam mukkit ñetteel bi murit laa waaye. Waaye murit laa waaye moom demal ca mbooy ga doo ko wax, ndax fii moom booy murit da ngay doon murit rek. Waaw, maanaam fii moom weex ak ñuul dus ko boole, da ngay weex tàll mbaa nga dem ca àll ba ñuul. Fii moom li sëñ bi yor lu weex tàll la. Mu ñetteel bi, murit laa waaye. La ca topp mooy lépp ak sëriñ bi joo xam ne da ngay mel ne ku ko jéppi, nga xam ne donte loola sëñ ba da koo digle nga di ko defit, sab xol nanguwut loolu, demal ci àll ba, dëkkul fii. La ca juróomeel bi nag moo yées moom, sëñ bi day wax rek, loolu moom Yàlla na ci lu musal. Kooku moom day rëb iblis moom, kooku nga xam ne représentant iblis la moom, sëñ bi day wax rek. Waaw, kon juróom yii daal ku ci mucc léegi moom danañ mën a waxtaan. Ma daal di maanaam bu fekkoon ne oto laa yor daal, kon am nga permis, ma doog laa mën a jox saa oto nga doog koo dawal. Waaye lu lool rek moom du ma la jox saa oto, ndax da ngay toj pënu wala nga daaneel ma ci yoon wi. War may Tuubaa ji ak Cheikh Mamadou Moustapha bi ku tedd ki nekkee njaareem, su masaa jàpp ndaw jox ko addiya wala lu mu doon, wala kaamil buñ bind wala lu mu doon rek, ndaw li soxna xëri gumba la, soxna xëri jaxate ñaa ko, soxna xëri gumba la, sëñ xam na ko bu baax. Nee na ma moom wax nañ ko ne ko dey Cheikh Mamadou Moustapha bu masaa yónnee ci ku tedd ki, Cheikh Mamadou Moustapha danaan ndaw day mel ne ndaw li day mel ne kuy seet bu ñuy yóbbu daal, ni ñu koy dénkee. Da lay wax baat yi daan la boo demee bul xool genn xibla, del jàkkaarloog sëñ bi te bul na ko jàkk, waaye nag bul xool feneen, ndax sëñ bi du nangu nga jóge Touba di xool feneen. Loolu xamoon na ko ci ku tedd ki. Daan ne ko tamit Bu la laajee Touba, dana la ko faaw mu laaj la ko: ana sama Touba ga, ana sama Touba ga la daa wax. Du ne ana Touba, ndax bu nee Touba rek day mel ne luñ bokkoon di woote. Ndax damay wax ne yoonu murid dafa am ñoo xam ne ba nëgë ni ñoom coow li mbir boo ciy coow da ngay xool position bi ngi ci taxawee. Ndax bu fekkoon ne sëñ bi dafa am association boo xam ne da koo wootee di def ay réunion, am ay membres yi bureau, ba muy tukki am ñu àndal, ba mu ñibbisee nangam, ba mu nangamee, ba mu nangamee, waaw, ba nangam ci sotti. Waaye fi ne damay wax ne koo fi mën a indi fii ci dëkk bii, ba ci suñ penc mee laay tàmbalee, li lanu fa sëñ ba jox, suñ ko ko delloo woon, genn góor la ñuy doon gu yor menn mbaam muy soox, buñ bayee du nangu, buñ waxee ñu weddi ko. Maanaam fi ne koo fi gis, koo fi naw, li ko sëñ bi jox su ko delloo, benn waay rek lay doon. Maanaam loolu moom mën naa koo waat. Bu ko defee nag, Cheikh Mamadou Moussa daa wax ndaw li ne la boo demee na nga jàkkaarloo moom de, bul na ko jàkk nag, waaye na kii noonu, ndax foo mën a xool kii rek du ko kii, du ko gërëm. Bu la laajee sama Tuubaa gee tam, nee ko ma nga fay tedd. Bu la laajee tamit bu tuddeem ndox it, nee ko ña ngay sant, ndax fii ndox Cheikh Abdoul Ahad waxoon na ci ne ci at yu yeeg buñ masaa di sebeti, yaakaar naa ne donga yi dañ ko daa ñaan, ñaan leen mu duñ leen may, duñ leen jox lépp, ndax dañ ci jox xar yeeg nangam nangam. Waaye nee na ndaw li nga xam ne Cheikh Mamadou Moussa da koy yebal, bu ñëwee sëñ bi day jàkkaarloog moom. Yow min yebal itam nga jóge Touba, fekk keneen mujj laa jóge Touba, yow yaay xejj bi. Yow moom bu ñuy séddale yaay njëkk am, yaay yow daal, yow moom yaay représentant bi jóge Touba daal. Waaw. Bu ko defee tamit, bu ne ana sama Touba, nga ne ko ma nga fay tedd, mu ne haka sa. Bu tuddee ndox mi, nga ne ko ña ngay sant, mu ne ak faa bari. Waaye bu fa teelee, bu teelee ubbiku, maanaam bu teelee ball, sàmm si dañ fay ñëw dëkk, bëgg faa dëkk, defe ne dëkkub sàmm la, te foofu du dëkkub sàmm. Kon dëkk bi dëkkub lan la? Dëkkub jaamu Yàlla, dëkkub jaamu Yàlla. Lim gën a bëgg nag mooy yar ak teggin. Lim gën a bëgg itam ngir nit ñi mën a jaar ci yoon mooy jàngale alquranul karim ci ni ko sëñ bi bëggee. Ndax ku jàng alquranul karim, yaakaar naa ne doo sàggane xeeti xam-xam yi nga xamante ni sëñ bi def na ci ay téere yu bari. Su boobaa da nga daal di doon nit koo xam ne kon tabax. Loolu doy na ci at yu mujj yi rek Cheikh Saliou Mbacké lim ci feeñal ci mbindum jàng alquranul karim. Penc mii ñu nekk tamit pencum alquran la, te yàgg na, te tabax na ñu bari. Sëñ Sidim, sëñ Abdoulahi bu yàggul rek woo na ma di ma nettali sëñ Souhaïbou ni mu leen daan jàngale ci façon boo xamante ni si sëñ bi sa xol bi day metti ci koo xam ne dañ naan la kii, waaye ki ko koy teg nag moom ngay xool, ndax kii mënut a rëy ci kii, kii moom doomi sëñ Tuubaa la. Yow moom ak koo mënti doon, bu la ko dee jàngal rek, nu la ko jàngale rek, noonu la kii. Ñooñee fi ne da leen a defar ba nga xamante ni si ñoom dañuy defare. Bu ko defee dëkk bi tamit, damay wax ne commerçant bi nekk fii di jaay mu dox, borom sareet bi nga xam ne tamit mi ngi ci yor këram, jaaykatu caaf bii di jaay fii caaf Touba, xam nga lu tax mu mën a am ci caaf li loo xam ne boo ko jaayoon feneen doo ko mën a am? Borom dëkk bi la. Fi ne fii lépp a dox. Loo yooyu dox nag moo baree bari ba nga xam ne fi ne am na ci koo xam ne fi ne ay priorité sax lay xëcc. Bu ko defee nag loolu alkande lay jur. Bu ko defee maa ngi jàng, maa ngi indi loo xam ne kenn ma nettaliwul. Du ma tudd aw tur nag, ndax dañ ne ku nettali histoire te sàccoo ca dara, yaa déclaré guerre. Boobu sëñ bi rek moom moo ki noonu. Waaye nag fii dëkk bi am na ay accident yu bari yu fi am. Am na ñoo xam ne seen i ndigg ñi ngi leen di rëq, ñii ñi ngi dagg seen i dàll, ñii ñi ngi leen di jël di sànni ci àll ba. Ba ma nekkee dongob daara toll nii, dafa am kër goo xam ne danoo den ak commerçant boo xam ne ku bari la woon la, nekkoon marché Darou Khoudoss. Man na maa tudd marché bi, waaye du ma tudd tur ak sant bi. Léegi maanaam sëñ bi ñu di fa lekkee laaxi sarax. Xam nga fi ne sëñ bi ree da koy jàpp, mooy dëkk ci dëkk bi ba noppi jàpp ne yeew xar mu weex ak joxe sarax nangam nangam daal mooy yokk sa mbir, da ngaa xamut, dégg nga, wala da lay musal loola. Boo xar mu weex ma nga yore yeew ko wala nangam nangam, boo laalee daray sëñ bi rek yaa xar ma lay boole. Yàlla dogal muy jamono soxna Aysatu Gaawaan, ñu ñëw fay jënd ceeb. Bi ñu jënd ceeb di waay mel na kuy wàññilu, wax ko fan jóge, mu ne ah, fii de des na fi lekk ab cox de. Waaw. Soxna Aysatu Gaawaan nettali ko Cheikh Abdoulaye Ahad, mu ne ko na toog fii ba gis ku fi lekk ab cox, ndax damay ngir war ma tur wu sant wu tedd wi la tudd, ne loolu sax ñooñu danañ egsi foofu.
Kon loolu Yàlla na ci Yàlla musal. Sëñ Abdoulaye Lahad daan ne ko na toog fii ba gis loolu. Mu toog tuuti, wopp daal koy dugg. Bi ko wopp duggee, ñu yóbbu ko Ndakaaru. Gis nga sëñ bi, buñ la tëjaale woon fii ci biir jumaa ji, ci barab ba, te nga tooñ, te nga tooñ, moom borom barab bi du yëg ne sa yaa ngi ci barab bi. Waaw. Ndax sëñ Amsatu waxoon na ko, nee na maanaam sëñ bi daa bari loo xamante ni si looy def nii ak looy def fii, sëñ bi du ko wax kenn, waaye nee na ñin ñaas jox leen ay dibi ñu nekk ci bitti, ñoo koy def. Xam nga ne ki nga xam ne mooy garde wattu buur du def lu mu gis ne buur kii nu ma koy def ak nu ma koy jàppee, ban position. Déedéet, da ngay tënk yeew kay, waaw, wala nga def leneen. Yàlla dogal wopp dugg ko ci sama kanam de, nga xam ne moom du fi bi dooni mu baalaxa. Bi ko wopp duggee, ñu yóbbu ko Ndakaaru, mu wàccu liggéey. Fekk ne nag ca at yu njëkk yi amoon na yar ba feeñalul dara, ba sëñ Abdou Khadir joxoon ko ab jàllaabi. Xam nga kooku fi ne daa yoroon ab nen, waaye da koo dóor ca kekk la, day toj. Léegi ñu daal di koy indi, te néew daanaka ñu bari duñ ko ñeme. Biñ ko indee, ay bokkam jegewuñ ko, ñu daal di jàllaabi boobu ñu solal ko ab Baay Faal. Jàllaabi Sëñ Abdou Khadir bi ñu solal ko Baay Faal, ndax ñoom jegewuñ ko, jaawale nan ko, nangami néew fi ne, ñuy sang ka defar. Waaw, ñu daal di gis kenn rek xemmeem ko, dégg ne kii moom leeru Cheikh Fall moo ko dugg, am na ngërëm te lim liggéey yàqu, ñu solal ko. Waaw, ñu jaawale ko, ñu jaawale ñëw, ñu daal koy solal, daal di koy denc, ñaanal ko. Nga xam ne ñoom ñoo ci sonn, nga xam ne Baay Faal bi sax ay bokkam ñoom denc ñu ko, ñii ñoo ko yenu. Waaw, ñooñu nangam nangam, ñoo ko yenu kër kër gi doon daal di. Ban demee ba xam ne du moom, ñoom ñi nga xam ne ñoo waroon a denc Baay Faal bi ñëw, dégg nga maam, fekk fi kii, ne leen: "Yéen sunu kii ngeen denc?" Ñu ne ko: "Ñun nag problème bi ñu am mooy jàllaabi bi Cheikh Abdou Khadir la yóbbaale." Cheikh dafaa fekk sëñ Cheikh Fall Baye góor da kanam sëñ sama tax ma nekk, waaye kon ma jaar ca la ma waxoon, waaye daa ne ko kii daal ma nangam nangam nangam. Waaw, taxaw, kenn ñëwut a kii. Léegi lu yëf yi ba yeewu ko, ba yéegu ko de, fa xam nga faatu na. Jàllaabi bi ma ko sëñ Abdou Khadir joxoon ñàkk na ko. Léegi taawam bu góor, léegi bi ñu ko miraasee, taawam bu góor li mu am ci alal ji mu tukki ci. Ba mu àggee ay bis amu ko, faatu bitim réew, ñu indiwaat ko. Daa mujj kër gi bekkoor bekkoor goo xam ne man nanguwuma ab, maanaam ab socc, ma socc ko fa, ndax damaa jàpp ne tooke ja ba nëgë ni ma nga fa. Kooku mooy Serigne Touba. Fii gis nga fii ku fi nekk, li lay dolli mooy nga xam fi nga ne. Xam ko sax jafe na, waaye nag amal yar ak teggin. Bokk sëriñ bi ak bokki boppam yii ak suufam sii ak bagaasam yii nga beral ko ko, ndax Yàlla di cay fiir, yonent bi fiir ci. Sëñ Moustapha Guèye, damay bañ a guddal. Li tax sëriñ bi am loo xam ne kenn amu ko. Sëñ Moustapha Guèye ab nettaleem wax dëgg Yàlla doy na ma, ndax koo xam ne boo ne ko bii ku teewoon ci diwaan bi mu ne la diw ak diw, léeg-léeg wax la ay yu baree bari yooyu du waxi média. Waaye li tax sëriñ bi kenn du moom, sëñ Moustapha Guèye nee na ma sëriñ bi bi ñu ko yóbboo Gabon, nee na xam nga sëriñ bi du rek moom lañ jàppoo ci jàppoon nii, maanaam képp ku doon fipp rek ci Afrique jàpp nan la, waaye moom day koo xam ne ku Yàlla ber ak ni ko soxlaa, nga xam ne moom rek lañ xamoon. Waaye nee na am na bis boo xam ne yóbbu nañ ko ca Gabon ci ndox moo xam ne doj wi ci boppam ratax na ratax goo xam ne lu jiitu aw rab di ñëw di la jël, maanaam boo yeexee yaay daanu ci ndox mi. Sëñ Moussa gi moo ko nettali, nee na fa la àndoon ak Samba. Li tax sëriñ bi kenn mënu koo fay, sëñ Moussa nee na ma ci yor-yor bi lu mat 40 lan, 40. Nee na sëriñ bi ci boppam nettali na boppam ne am na ci soose boo xam ne moom la rab bi mujj jël. Am na rab boo xam ne daa nekk ci biir ndox mi te doomu aadama rek la bëgg, maanaam bu ñëwee bu nee bëreet rek ku raf rek mu jël la dugal ci biir. Nee na da ngay dégg ni muy damm tee yax yi, nga gis maanaam ndox mi ni muy xonqe, mu leer na la kii moom deretam la. Nee na bu ko xéwloo ba noppi génnaat. Nee na ci yor-yor bi di ko def, di ko def ba nga xam ne sëriñ bi nee na ko, sama jëmm ji daal ak Samba ak soose boobu. Mu ne ko soose bi nag xam naa ne jekko woon na tur Yàlla, ndax sol na mbalaan moo xam ne da ko bind ci tur Yàlla ba mu fees dell. Xëy na moo tax mu mujje ko. Waaye nee na ba mu ñëwee tamit, ba mu génnaatee rek, daa jël soose bi dugal ci biir. Foofee nag la waxe Samba ne ko: "Toppal ci sama, maanaam toppal sama ginnaaw. Boo nekkee fii ci kanam de, bu ñëwee dina la jël." Mu daal di nekk fee. Samba nee na li nga xam ne moom laa mën a waat ne sëñ bi du nit. Nee na jafe-jafe yooyu ku ci toll am sago, Sëñ bi dawul kaf, waaye fàttali na ko ne ko sama der bii ngeen a wopp ak suuf Jolof sa lu ci gën a yaatu. Mu ne ko Mbàkke, fii fàttali ko xëju fi, soo fàttali ko rek mu ñaaw. Nee na mu ne ko topp sama ginnaaw. Waaye sëñ Moussa Gueye nee na ma ba nga xamee ne rab ba nee na tëll, Ahmadou nee na loxaam soosu mu naan su sew si, waaye sewul fa Yàlla, mooy bu dijj ci Yàlla, mooy bu ànd ak leer Yàlla. Waaye wallaahi alxasim, sëñ Moussa Gueye nee na ma bi rab bi nee tëll, nee na Ahmadou, nee na sëñ bi daal ne ma, nee na bi ma ne ko nii sama loxo bi, nee na moo raw kënu gën daan taal ca Ndakaaru. Ndax am na usine yoo xam ne dañ daa taal kënu goo xam ne mooy wane ne wàcc nan wala ñu ngi tàmbali liggéey. Nee na dana rël rëf, nee na bi mu ne rëf, nee na mu dugg ci biir di yuuxu ci yor-yor bi ba digg bëccëg mu doog a ser, gisaatuñ ko moom. Ne ak foofa la wax Sàmba nag ne ko waral ñu dem, muy jéem a sikki sàkk, mu ne ah, dama la fi bàyyi de, te su ma dama la fi bàyyi de, mu daal di mu war, mu ne ko nag bul xool, muy jéem a dañ kumpa ba loolee dal ko. Kon maa ngi taxawlu foofu. Sëñ Abdou Samad nag, liñ lay ñaan ci jotaay bi mooy ñaanal nu, ñaanal nu, buñ bokkaale dara ak sëriñ bi. Ndax Cheikh Ibrahima Diop Masar nee na ko sabaxta falam yaqrub xubaaraka muhsinun wa kullu fatan amma xusista qaidu. Wa kullu fatan, wa kullu fatan nag la wax, amma xusista qaidu. Mu ne ko dangaa jiitu jiitu goo xam ne aji def lu rafet mus sa gis sa pënd. Xam nga ku dem ba àgg fa mu pënd bii doo ko jolli. Mu ne ko aji def lu rafet, aji def lu rafet bu ko waxee nag béyul kenn, képp ku jëmoon ci Yàlla rek. Muhsin mooy képp ku jëm ci Yàlla. Mu ne ko nag képp koo fi gisati liñ la jox rek Mbàkke ci la wéeru. Yaay xeer bi de. Waaw, yaay xeer yi sàkket bi. Waaw, boo nee nii rek lépp daanu. Kooku mooy Serigne Touba. Sëñ Samad, ci jotaay bii gëm nañ ne sëñ bi gërëm na ko. Man ab xëy na daanukat laa ma suub, waaye daal li wér mooy ku lay yéene na la yéene jàmm. Waaw, ñoo ngi naan nag nga gën a làq ngërëmul Sëñ Touba, ndax Sëñ Touba ku mu liggéeyul moom barab bii ak waxtu wii ak yii ak wax ji doo ko waxal Sëriñ Touba. Te moom mii day, billaahi la si laa ilaaha illaa huwa, bu sëriñ bi teewoon ne damaa bëgg ku ma tayle Tamba wala Siin wala nangam, moom mii mooy jóg ne ko tayle ma, te du tegete tànkam fii. Barke Sëriñ Touba, Sëriñ Touba da koo jaral. Loo tax foo nekk nit ñi fekk la fa, ku lay yéene na la yéene jàmm. Man de maa ngi lay ñaanal te di bég ci yow, barke Xaadim Rasul. Maa ngi lay ñaanal te di bég ci yow, barke Xaadim Rasul. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf sëñ Cheikh Lo, noo ngi sant bu baax a baax. Jotaay bi kabay na njort lool, wax dëgg Yàlla. Nu ngi jaajëfal sëñ Abdou Lahad ci njàngaleem ak leeral yi nga xam ne indi na ko, waaye di jaajëfal sëñ Cheikh Lo. Mu mel ne jëmm yu mel nii dañ leen a soxla lool ci réew mi, soxla leen ci dëkk bi. Jamono daa toll foo xam ne wax bari na te am lu wér yombut. Kon ñu mel nii nga xam ne dañoo fréquenté ay kilifa yoo xam ne dañoo fekk di leen nettali, war nañ di leen dékk micro lu bari ak di leen waxloo ak di leen laaj ngir lu wér gën fee mën a des. Waaye bu fekkee rek dañu fësal ci penc mi ñoo xam ne xëy na seeni cëslaay dëgërut, mën naa indi ak sooxe. Kon jotaay bi fii lañ koy yamale, di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Kon tàllal sëriñ bi def ñaan.